Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen taxaar leen sa àjjana firdawsi, ñu feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Di ziaraat ñëpp. Di ma tey ñëw seet un grand champion, ginnaaw bi ñu jógee si tabaski bi tey ñuy baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak waaw, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Di seet un grand champion, Mbacke Faye, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, waaw, di sant waa Parcelle 1 ba 26, di sant sama waa dëkk, waa ceeb, maa ngi leen di sant bu baax, waa ceeb ñëpp, xale mag ndaw ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Di nuyu sama waa koñ, waa unité 12, di nuyu képp koo xam ne jàpp nga ci rek, maa ngi leen nuyu. Mansour Ba, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Baye Medoune, aw ma fayam. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen nuyu, di nuyu waa Ngoy, Mam Ngour, maa ngi leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp. Di nuyu waa Diofior, Isa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp dañ see jàpp. Di nuyu Saa Touba, sama sëriñ Saa Touba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa taxawaay bi, gis naa lépp. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu incha Allah.
Waaw, kooku mooy Mbacke Faye. Mbacke Faye, lan moo ko dugal si làmb? Màgg bëri dafa judd fekk ngembali si kër gi?
Waaw, Mbacke Faye mun naan daf fekk ngembali si kër gi. Man sama papa mbër la woon quoi, mais musul bëri arène, mbëru simple la woon quoi. Waaw, musul bëri arène te yàggu ci quoi affaire yooyu. Ma ñëwoon ci dëkk bi, ñu ne ma sa papa mbër la woon, xam nga, ma judd tamit lamb fii ma quoi, lamb neex ma, ma judd tamit Parcelle, Modou Lo def ñu li ñu doon ñun. Waaw, moo ñëw fekk Modou Lo di bëree, ñu nekk si. Waaw, loolu la ñu dugal si lamb quoi. Waaw, Parcelle moom ku fi judd moom da ngay mën, da ngay bëgg football wala nga bëgg bëre rek, ñaar yooyu moo ci am quoi.
Mbacke Faye, ban année la dugg si làmb?
Man kañ isa du 2011 xaw ma 2012. 2000, waaw, lutte avec frappe 2012 laa dugg si làmb.
Maanaam tey jii ñu ñëw si lutte avec frappe, sa premier combat arène fan la woon, kañ la, kan moo ko tëggoon?
Sama premier combat arène isa du lamb banlieue la woon, Aziz Ndiaye moo ko tëggoon Géejawaay.
Loolu yaa kan?
Isa du xaw ma mag laay taalibe xaw ma lan. Waaw, genre mag moom la woon quoi. Waaw. Moo ma daanoon boobu sama premier combat arène dama daanu.
Dañ laa ganale.
Waaw, dañ maa ganale, mais après ci laa jógee nag, Yàlla di ma dimbali, suñu borom di ma suturaal, may daan bëri di daan, macha Allah.
Bi nga jógee si laay taalibe, koo jëlaat?
Ma jëlee ci laay taalibe, après kan laa jël? Après ci laa jël Baye Mandione Junior daan ko. Jëlaa jël pët kii Tidiane Faye 2 daan ko.
Kon sa diggante Tidiane Faye bu Songane nga mu nekk si troisième combat.
Troisième combat.
Da ngaa jógee si défaite ñëw si victoire, jël Tidiane Faye, mu nekkoon 2013.
Waaw, jël Tidiane Faye numéro 2 daan ko, waaw.
Tidiane Faye nga xam ne boobu ak léegi déggul mu ñëw.
Waaw, boobu ak léegi déggul mu ne, le grand champion, maa ngi koy nuyu sax, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndax maa ngi dama ko fay, maa ngi koy tooj keroog bi nga bëre Petit Ba, maa ngi ko Tidiane Faye, xam nga kii, maa baal di ma wax kii.
Waaw, xamante nañ baax, mais lamb la rek, lamb moom saa yi xam nga kuy bëre yaay daanu quoi.
Si xelam nekkul si fayu.
Waaw, bu nekkee ci fayu day xaar de, ndax man tolloo ma fu may maye sens.
Yaa ko daanoon 2013 sax, nga xam seen revanche yi yaa Tidiane Faye bu Songane nga jaar.
Non, instant bi moom ah, mais man tolloo ma fu may may revanche, tolloo ma fu may may revanche instant kay, man maa ngi toog di xaar rek di déglu suma.
2013 nga ko daanoon ak léegi, 2013 ak léegi teg la na si 11 victoire.
Waaw, teg la na ci 11 victoire, di ko wax macha Allah, yàlla na yokk, waaye man ma yow ma sens de, ma yow ma sens de.
Bi nga jógee Tidiane Faye, koy jël?
Ma jugee ci Tidiane Faye, après kan laa am sax? Ma jugee ci Tidiane Faye, après ma am Boy Paul.
Boy?
Boy Paul bu Kër Massar.
Paul.
Waaw, Boy Paul bu Kër Massar. Après ci laa di commencé nag di bëre di bëre di bëre, ni ma bëree ñu bëri sax fàtte naa.
Nga def ñaata combat?
Man ba mooy sama neuvième combat, dem mooy sama neuvième, deux défaites laa am.
Kan ak kanal daal?
Ki ma la wax léegi ba kii. Waaw, ak ba kii nu mu tudd, tur bi laay fàtte waaye Baaw Mal.
Baaw Mal benn bu Soumbédioune.
Waaw, bu Soumbédioune moo ma daan.
Noonu la daan.
Waaw, ndaanaan na ma daan, champion.
Daan ay ndaanaan.
Waaw, champion daa daan na ay ndaanaan, moo ma daan, waaw.
Gëjoon laa gis si làmb ba sa diggante ak Petit Ba.
Waaw, boobu damaa toogoon rek nekk samay mbokk di defaru. Waaw, toogoon rek di defaru quoi, waaw.
Toogoon di defaru bi dafa yàggoon.
Waaw, yàggoon na, parce que nag damaa newoon ci ay, dama amoon blessure bu metti, ma toog doon fajowaale quoi. Mais instant moom suñu borom kàttanal nañu, xam nga, sama booy ak ñëpp, sama njaago bi Laurent, bu ma ko limee lim naa booy yëpp, sama waa koñ bu ma limee tey du ma lim kenn, waa koñ bi, sama xarit ñi may àndal, ñoom Bokar ñëpp, waaw, Njaw.
Ñu ne Mbacke Faye defaat na retour.
Waaw, defaat retour rek. Waaw, retour bi moom mooy samay mbokk dañoo jóg si man rek, sama waa dëkk, waa ceeb, xam nga, waa Touba, saa Touba, Waaw, ak waa Touba ñëpp maa ngi leen sant. Saa Touba moom amu fayam. Kooku dañuy ñaanal ba pare di yëkkati xaalisam di ko def si ñun. Xam nga kooku kon amoo fayam. Kuy yëkkati alalam di ko def si yow. Saa Touba ñun oto maanaam man fu ma bëgg a dem bu ma ko laajee caabi oto daf may jox ma dem sama yoon. Moom Saa Touba. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kattanul ko. Di ko wax xolal li ci kanam lépp day rafet. Bu mu déglu kenn, na gën a góorgóorlu rek, jàpp te bàyyi, incha Allah.
Ba tey génn goo diggante jàmm gën sam-sam te li moom jaara nga daan ba poti ba ñu ne Mbacke Faye génn nga ne 16 banque fu ma teg ba léegi nga tourné jëli Daada Sandis.
Daouda Sandis, waaw, lamb la rek. Xam nga ñun moom ay mbër lañ te ñun ñëpp ay adversaire lañ, ay xale lañ. Ku ci nekk da ngaa bëgg am loo yóbbu sa kër, comprendre? Ñun lamb moo ñu boole rek. Benn tàkkusaan bu ndaw la rek ku ne dem. Xam nga maa ngi encouragé Daouda Sandis di ko wax lamb noonu la, moom champion la, na liggéeyaat rek.
Waaw, lamb ji bi ngeen di dox si kaw ndënd yeeg yooyu.
Waaw, yooyu yëpp lamb la rek, parce que boobu xam nga lamb la woon. Man Daouda Sandis maa ngi moom bu ñu daje woon fii, xam nga du ma wax dara, bu ma ko dama koy nuyu mu nuyu ma, ñu ku ne dem jàmm, ñu seq jàmm, ku ne dem. Mais ordre lamb xam nga bu takkee ngem ma takk ngem, tey noonu rek la mën def quoi.
Deretu ndaw day yëngatu.
Waaw, deretu xale day yëngatu. Moom juum na, man juum naa, man sotti na ma, man sotti naa ko, xam nga moom dóor na ma, xam nga man fayu ma, ma bàyyi lépp mu sedd. Mais boobu lépp xam nga man xam naa ne maa ko mën, bu ma ko jàppee day jeex.
Fan nga jàpp ne yaa ko mën? Si lan la? Si doole, si musique, si mën a bëre wala?
Waaye bu ma bañul exagéré, fëgg la sax maa ko mën. Fëgg la magam, barke alxuraan maa ko mën.
Fan nga wékk ne Feugeula yaa ko mën? Feugeula ñu leen di waat au passage.
Yàlla, fëgg la magam ci boobu bu ma ko jàppee, billahi maa ko mën. Waxuma ngir ay waxu làmb de. Fëgg la boo ñu tegoon fii mu takk ngeem ma takk ngeem, billahi ma bëri loo ko ba mu bàyyi.
Nga nekkul li ngay compétir moo si àll bi moo tax ngay noggatu wala gars yi.
Du question compétir ci àll bi sax, compétition yi moom ñun ay xale lañ, dañuy bëri ji rek, dañuy xam fu làmb am bu ñu ko déggee dañuy dem jaayante ji ko, mooy loolu quoi. Waaw, mais làmb la daal. Mais dama bañoon exagérer rek, mais wallahi fëgg la sax bu ma ko jàppee day jeex.
Feugeula.
Billahi Daaro làmb sama Daaro dafa maa jël te xamuma.
Nag Ama Baldé. Yow tam nga jël ko sax xamoo ko.
Man xam naa ko bu baax. Man xam naa Daouda Sandis bu baax a baax, ndax seeraan naa ko, seeraan naa ko, seeraan naa ko, seeraan naa ko.
Ni nga ko seetaanee, est-ce que moom seetaanee wu la noonu?
Seeraanu ma noonu ndax xamuma, ndax moom bu ma xamoon du ma xeeb. Moom dafa maa xeeb, dafa jàpp ne xam nga gars yi li ñu ko gëmloo amul, yaa mën kii. Parce que damaa ñëw ci làmb ji yëpp ne toog jàpp sama ñàmbur, toog waxuma, demuma, dikkuma, ma jàpp sama ñaam nekk sama ruq di liggéey, mais xamuma. Di sant suma coach Papa Ndiaye, moom laa waroon njëkkee sax, kooku amu fa am suma maman Fati, waa cité Aline Sow ñëpp maa leen sant, waa Salba Dakar Fitness, grand ji bi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Gars yi dañ cey jàpp, jàpp nañ ci bu baax. Sunu maman Fati ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Baa nga bay nga jóge ci Daara Sandis, nga def ñaata? Neuf combats su ma juumul, am ci sept victoires, deux défaites. Mbacke, fan la jëm?
Fi ma jëm mooy Mor Kankang, Alioune Seye Junior, incha Allah ku daan moom laay jël bëre.
Mor Kankang.
Waaw, wala ñu jox ma gin bu Yoff wala Modja.
Mais ñun Mbacke Faye dafa mel ni fi ñu toll nii Ilier gumba nga xamee woo janj ak joor.
Xamee du mënu ma ko xamee parce que daa am ñu ne sama ginnaaw. Booy yi dañuy sonn ci man, booy koñ bi bu ma nee Laurent, barke alxuraan tudd naa booy yëpp.
Laurent ñaar la de.
Laurent Ndiago. Non, Laurent Ndiago or la.
ñaar yëpp Ndiago la.
Kii kooku përëm la, kii or bi la bu baax bi.
Laurent bi de da lay tontu de. Moom
Moo di nuyu yaayam Hélène, mère Hélène Sarr, moom maman mère koñ bi yëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Suñu papa Sidi Ndiaye tamit, waa këram ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. Sama yaay Wali Ndiaye aw ma fayam ak ay doomam, ku ci mel ni Ndiaw, Passeman Dieng, Ibouso, Jaara Diouf, Jaara Dieng, xam nga sama jigéen ñoom ñëpp. Mati Ndiaye sama jigéen, gis nga place am lañ ñëw nii, fa laa waroon njëkkee sax. Waaw.
Place bi tudd?
Waaw, Paradise Fruit ah.
Paradise Fruit.
Paradis Fruit.
Paradis Fruit.
Fruit, waaw, Paradis Fruit. Xam nga ñu ngi leen di siyaar bu baax ñoom ñëpp. Mati Ndiaye sama jigéen, sama lépp. Laurent waa li ma kaaña waay, booy bi day yàq émission bi quoi. Laurent dafa defe yàlla.
Laurent yi boyam kay.
Laurent yi ay booy ñu billaahi.
Lan moo tax nga sukkandiku si Mor Kankang, Alioune Seye Junior, Gine bu Yoff, Modja, da nga su cité quatre adversaires yooyu?
Ñooñu ñooy samay adversaire. Man bu làmb waxoon dëgg-dëgg du ma bëre ñi may bëreel nii, ay petit boy yi, ay Laurent Sane, du ma bëre ñoom parce que bokkuñ ci dayo bi quoi. Bind bi bokkul, taxawaay yi bokkul, làmb yi bokkul. Man ñi ma daan ñoo gën a ës ñoom Daouda Sandis. Tidiane Faye 2 rek bu ma ko limee parrainage, Modou Baye Fall bu ma ko limee parrainage, boy Modou Baye Fall bu ma ko limee parrainage, Baye Mandione Junior bu ma ko limee doy na. Comprendre nga ñooñu kon ñeneen ñi des ñëpp dañuy xaar.
Da nga xam ne doo duggaat Tëngéej comme amale këppoon nga seen reer, nga xam ne doo fa duggaat.
Tëngéej comme Tëngéej ko ma fay jox?
Ah, diggante Ronaldinho bu génnee si.
Waaw, Ronaldinho Boy Dakar, foofu maa ngi taxaw di leen xaar. Man ñoo ñooy sama adversaire, Ronaldinho Boy Dakar, Gine bu Yoff.
Ah, Modou Dia.
Waaw.
Ali Mor Kankang ak Alioune Seye kii. Alioune Seye Junior. Ñooñu ku daan pare naa pour bëri ñoom. Ñooñu ñooy samay adversaire.
Maanaam yow si lobby boobu nga bokk.
Ak Caatu Yaraax boole ko ci.
Caatu Yaraax bëri na Bulldozer.
Caatu Yaraax bu bëri moom Bulldozer boole ko ci Caatu Yaraax. Ñooñu ñooy sama adversaire, ñooñu laa war a bëri, ñoom laa war a jëflanteel fi mu toll nii.
Fi ñu toll nii dafa mel ni Mbacke Faye, fi ñu toll nii dafa mel ni gars yi dafa am lu ñu la dëy wala Sa Touba dafa am lu mu la compal ne la taxawal wax lu la neex wala yow lan la fi ñu toll nii. Ne ñi ngay tëgg noonu dañuy duma waate de.
Sa Touba lu dul ma entraîné ma ñëw mu yëkkati ay xaalis bëri jox ma ne ma lekk ba suur naan ba mandi defu ko. Waaw, man lamb teguma ko ci ay ngemb gii, man lamb xam lu ma ko teg, gëm-gëm, entraînement, liggéey moo la mën a may li nga am lépp. Man daaw tollu ma woon nii, mais liggéey moo tax mo simee ko stade ñëpp jox ma bopp.
Sa diggante ak Petit Ba, sa diggante ak Daara Sange am na différence.
Waaw, damaa liggéey parce que damaa boo nekk ci ay loxo yu wóor. Suma coach su Pambay waa Rock Énergie yëpp maa ngi leen sant, waa Jàmbaar Wrestling tamit dama fay entraîné ji. Papa Sow aw ma fayam, ñu ngi koy sant bu baax. Grand coach Lato ñu ngi leen di sant, coach Suga ñu ngi leen di sant bu baax, grand Balla Diouf, Père Yaram, ñoom ñëpp ñu ngi fa, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Nga yaakaar ne ja waa Jàmbaar nga yaakaar ne du mujjee coloniser parcelle yëpp nekk benn équipe ko?
Non, ñun ñëpp benn lañ. Parcelle ñun mënoo xam fi ja, ñëpp dañuy dem foofu di entraîner, ñëpp waa Jàmbaar yi dañuy ñëw fii di entraîner, ñun mënoo xam kii ak kii ak fii la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, mënoo xam buñ toogee suñu biir, mënoo xam ku mag ak ku magul, mais lépp rek discipline moo ko lal, yar mooy lépp. Waaw, ndax ñun bu ñu yarul woon mënuñu toog ak ay mag, mais ñun bu ñu demee bay toog ay Père Ndiougo di waxtaan ak ñoom, di toog ay Père Ibou Diouf di waxtaan ak ñoom, kon yar moo tax. Waaw.
Démb ñu gis diggante Ama Baldé ak Sa Touba si ko tribune bi.
Waaw, loolu la di ko wax rek, lamb la, lamb la rek. Waaw, lu waroon am la am na. Di encourager Dame Suger tamit. Waaw, maa ngi koy encourager bu baax a baax, grand champion, maa ngi koy encourager. Waaw, di ko encourager bu baax. Waaw, di féliciter Pokola ndam bi mu jógee dem. Waaw, di encourager Dame, di ko wax lamb noonu la, amul découragé, amul bàyyi, ñun saa su ne ñu ngi ci ginnaaw.
Falaye Baldé dafa amoon ndam.
Mais bu mu xalaatee ñi mu daan daan rek, xam nga lii du dara ci làmb, ku nekk jaar na si. Waaw, tey mbër yi mag yi sax ñi ngi fay ak ay millions, ay centaine de millions jaar nañ ci lii. Na gën a góorgóorlu rek, waaw, nekk si boppam, xam nga, gën a góorgóorlu, xam li mu xam, xam li ko manqué mu dem uti ko, loolu kese la, amul leneen.
Tey jii boo amoon message booy lancé si Baba Jaxal, acte bi mu def keroog.
Ñun ñoo ko moom, te Baba Jaxal xale la, champion la, xam nga, di ko di ni ñuy def noonu, di ko ci encouragé bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp sax mu ci woowoon, ñun ñëpp mbër yi dañuy dem jàppale, parce que stade ñun ñoo ko moom. Wallaahi ñun ñoo moom stade bi, stade bi mooy suñu gagne-pain. Ñun buñ tëjoon stade bi, ñun ñëpp fu ñuy bëree, amuñu fu ñu bëree. Kon stade mooy suñu gagne-pain. Di ci waxaat suñu supporters yi, dëgg la dañuy bëgg ba dañuy xër, xam nga, bu ñu defee lu yoon tamit ñu ngi ci poste, mais ñu gën a góorgóorlu, gën cee bàyyi xel. Di wax stade bi, xam nga, lamb la, sport daa war a boole mais pas muy tàqale. Sport warul, war nañ mën a bëre nit mbër ak mbër, kenn daan moroomam, ñoom ñaar ñu ànd génn dem, supporter yu tàccu ñu génn dem, parce que sport la quoi, lamb la rek. Lamb moom mënul weesu lamb, mais lamb ni ko gars yi bëgg a jëlee léegi, loolu du lamb. Lamb sport la rek. Léegi gars yi ñu ko bëgg a jëlee affaire de indi yi, affaire de xeet, affaire de yooyu amul ci lamb. Gars yi nañ bàyyi yooyu, yooyu amul ci lamb. Ay kii sama lii lii, loolu amul ci lamb. Ñun ñoo far ñun ñëpp. Après lamb, hors lamb, gis nga mbër yi buñ nekkee ci lamb mun nañ defante lu ne, mun nañ dóorante, mun nañ rayante, mais après hors lamb, barke alxuraanu karim, dañuy nekk seen bopp. Foo leen fekk dañu mel ni ñoo bokk ndey ak baay.
Man gis naa si mbër yoo xam ne biir bu ñu duggee stade comme safara ak ca, bu ñu génnee da nga leen fekk si yenn oto yoo xam ne da nga naan ñii dañuy fooye.
Ñoom ñëpp ay benn lañ, barke Serigne Touba Mbacke, ñoom ñëpp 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 benn lañ, barke alxuraan, ñun ñëpp benn lañ. Lamb moo ñu boole benn tàkkusaan, ku ci nekk da ngay am loo bëgg uti rek, xam nga, dem yóbbu ko sa gàlle. Waaw, di jaale Franc tamit, foofu laa war a njëkkee sax. Franc po am daa génn àdduna, waaw, barkaat di démb. Waaw, ñu ngi koy jaale baax, di ko masaw, ñu ngi koy masaw Franc, ñu ngi koy masaw bu baax a baax.
Waaw. Franc tamit, François Gomis, ñu ngi koy jaale waajuram boobu génn àdduna rek, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax moom Franc. Mënumaa dugg parcelle nag ba génn sa ñaanalu ma kenn si man wala kenn si njabootu làmb wala kenn si njabootu parcelle, muy Moussa Dioum. Yàlla na ko suñu borom xare ajana ajanay firdawsiya. Lim fi njaboot gi mu fi bàyyi wala mbokk yi mu fi bàyyi, yàlla suñu borom teg si loxo, ndax Moussa Dioum monument la woon. Moussa Dioum amul loon xaaj ak seel si nit, kon yàlla ko suñu borom xare ajanay firdawsiya.
Waaw, di wax fii ma defee émission bi nii mooy suma jigéen Mati Ndiaye dafa inauguré lu bees muy Paradis Fruits, xam nga, di woo waa parcelle ñëpp ak képp ku duggul parcelle, képp kuy soppee Mbàkke rek maa ngi lay woo ngay ñëw fii.
Xanaa da nga jaar centre commercial.
Fii laay jaar, Non, yow sama waay nga, yow sama waay nga, mais kii suma jigéen la.
Da nga jaay sant commissaire.
Keroog sama combat, tiset yi fa nekk yëpp moo ko defar, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Kon xam nga nit ki kooku amoo fayam. Maam moom bi ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Mais xam nga di ko ñaanal Yàlla fii mu jëg moom nii, li mu si bëgg Yàlla na ko Yàlla may lu kawe njortam. Muy Mati Ndiaye suma jigéen, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko wax place bi mu dem, di ko ñaanal tamit. Li nekk suñu xol lépp mënuñu ko wax, mais moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Yàlla Yàlla mottali yéene bi. Di wax mu gën a góorgóorlu, di xam nga fii doon ay place yi place yi place. Waaw, di ci woo ñëpp nag, Parcelle 1 ba 26 maa ngi leen ciy woo. Ba ma bëree ba pare keroog si guddi fii laa ñëw, mu jox ma ay jus yu baax, ay fruits yu baax ma naan.
Bi ñuy déggante ma ne fii moo amoon soirée bi.
Waaw, non, du soirée boobu nag, maa ngi woon fii toog boobu, maa ngi woon fii toog gaan, xam nga ñuy waxtaan. Mais mooy loolu, suma jigéen la, suma lépp la. Waaw, suma yaay Kobal, moom mi ngi Italie, Kobal Mendy, maa ngi koy sant, ma ko Laurent la ak am Mendy, dañoo yónnee xaalis bëri jox ma ko. Wallahi maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Baye Medoune Grand Bass, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di santaat suma waa dëkk, waa ceeb. Waa ceeb du ma leen bàyyi benn yoon. Man doomu ceeb ceeb laa te damaa bëgg ceeb. Man képp kuy doomu ceeb ceeb rek, man yaa ngi sama xol. Man doomu Bawol Bawol laa, ci ndey ci baay. Waaw, maa ngi sant waa Bawol ñëpp, di sant waa Ngoy Aline Sylla ñëpp, moom Ngour aw ma fayam. Sant waa campement, bu ma nee campement, ki may wax campement daa bañ buggul ma tudd turam, mais moom xam na, man xam na. Waa campement Ngeexoox, waa campement ñëpp maa ngi leen di sant. Waa Rara bi maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Touba, saa Touba aw ma fayam. Saa Touba damaa dem mu yëkkati xaalis bëri may ma. Sarax sax buñ ko waree génnee, saa Touba koy génnee. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Pa Ousmane Dieng sonn na ci combat bi, aw ma fayam. Papa Ndiaye sama coach, kooku moom dama ne dootuma ko sant sax, parce que kooku maa ngi moom demeetul ay kii, maa ngi moom famille la. Waaw, maa ngi moom famille la. Papa Ndiaye, yaayam mama Fati, lépp moom la. Damay jógee entraînement, kër gi fa laay defee lépp, mi ngi mel ni fa laa dëkk. Waaw, su ma yaay Wali Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant waa koñ bi ñëpp ñëpp, bu ma limee damay juum. Bokar Njaw, Pap Kan, su ma doo suma rax, sama doom, sama lépp, Pap Kan sama rax la, mooy toog sama cumbukaay, maa ngi koy sant bu baax. Sama cumbukaay yëpp, boo yëpp aw ma seen fay. Waaw, ñëpp ñëpp ñëpp, sant séeréer yëpp nag.
Lan ngay yóbbante adversaire yi?
Waaw, ñu wax ñu pare rek, te xam ne ñoom ñëpp, Mor Kankang bu jugee ci combat bi, moo Daouda Sa, moo kii nu mu tudd, Alioune Seye Junior, Modja gin bu Yoof.
Da ngay jàkkaarloo nga wax leen ko dégg.
Non, Modja gin bu Yoof jarul gi, ñoom xam nañ li may wax. Ñoom yàgg nañ fekkante ñuy entraîné ñun ñëpp, yàgg nañ ñoo bokk benn géej gi, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Waaw, nañ ñëw ñu bëree.
Avance nga lim yooyu, bon moo la si gënal bu ñëwoon tey?
Bu ma ci gën a gënal, Mor Kankang bi moo ma ci gënal.
Moo daan si guddi gu bët setagul.
Waaw, loolu la moo tax xam nga gars yi dañ naan boo bëggee def dara da nga fiy def, da ngay daan ki def dara. Boo bëggee ñu dégg la bokk, da ngay daan ñi def dara. Mor man moo ma gën a ñor, Mor Kankang. Waaw.
Mor fi mu toll nii mu ci guddi gu bët setagul. Te nga xool ñi nga xam ne.
Non, du ma xool, damay xaar. Damaa sonn ci bëreeg boo ñii nii nii ku kalaa fi bëre laat neuf combat ku ko def say morom ñu ci kaw nañ ma tàllal loxo ma bëre. Mais Tidiane Faye numéro 2 mu Tidiane Faye 1 mun na ma may sens ñu bëre.
31 combat.
Waaw, mais dara na ma may sens rek. Instant Tidiane Faye amatul lu muy prouvé si làmb.
Dana nga bëgg dem moo jaar diggante ma koli kii kéwal.
La de du Mbàkke de, man la Mbàkke de, saay man la Mbàkke de.
Moom la Tidiane Faye.
Man da mbër laa.
Yow dafa mel ni da ngaa xam Tidiane Faye, da ngaa am seen sarax wala lan la?
Déggoo li ma la wax, mbër laa.
Non, Tidiane Faye da ngaa xam seen sarax wala? Yow yaa ngi daan deux bi.
Suturaal rek.
Un bi nga koy taxaw bëgg la un.
Yàlla moo may suturaal ma leen di daan rek. Mais du sarax ak du yooyu yëpp la, Yàlla mooy suturaal ma leen di daan rek. Mais na ñëw ñu bëree.
Un bi.
Waaw, un bi maa ngi koy ñaan sens. Waaw, du bokkuma ak boo yooyu nag nekk fii di ku nekk nga jaay discipline, du ma ko jaay discipline ndax suma grand la, suma lépp la, mais dama koy ñaan sens mu may ma ma bëre moom. Waaw.
Tidiane, dégg nga booy bi nee na nga may ko chance. Kon Mbacke Faye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay sant mu di la sant bu baax. Yow moom sama waay nga, yow da ngaa bokk si man. Yow maa ngi yow. Waaw, di santaat rek ñi ma war a sant ñoo bëri. Barki alxuraan, gars yi billaahi, gars yi dañ cey jàpp. Mati Ndiaye maa ngi koy santaat bu baax, sama jigéen. Saa Touba aw ma fayam. Ibulaay borom pono oto, pono oto maa ngi koy sant. Baye Medoune aw ma fayam. Ndey tuuti maa ngi leen di ziar. Modou Lo, Modou Lo di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu rëy ci combat mu Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Papa Sow amuñu fayam. Mansour Ba, père ba, mam père ba, ñu ngi koy sant bu baax. Mansour Ba amuñu fayam, dañoo dem mu yëkkati xaalis bëri may ñu suñu combat bi.
Yaa ngi dégg, Papa Ndiaye suma coach, suma papa, suma lépp. Waa cité Aline Sow bi ñëpp, Ibra Ngeke Ngeke ak Maguette, maa ngi leen di sant bu baax, ñoom dañoo jàpp si combat bi. Waa salle bi Dakar Fitness bi ñëpp, bàyyi ma kenn, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant suma booy Laurent. Laurent, bu ma nee Laurent rek lim naa booy yëpp, gannaaw koñ bi ñëpp, bàyyi ma kenn. Laurent bii, Laurent njaago or, kooku përëm la, bàyyi li ma wax Laurent bee, kooku findi fer la, kii njaago or la.
Laurent bee lamb gën a xam ko Laurent bii.
Kii njaago or la. Man non, man soxla ma xam kii, gars yi xam kii kay naa ko denc ci ruq bi rek, kii jarul gars yi di ko xam.
Ki nekkul bi mooy përëm bi.
Non, kii or bi la nga naan përëm bi, kii di bu baax bi, yow koy di findi fer.
Yaa ngi fi ku bëri crédit rek fii.
Waaw, yow crédit bu ma woowee xam ne lépp dëgg la, bu ma woowee xam ne lépp dëgg la.
Nar guuxum soow Laurent.
Xeexu làmmiñ moom da koo mën.
Tey nga dee yow.
Xeexu làmmiñ moom da koo mën.
Doo ko jégalu balaa coow lay bari.
Non, Laurent ban jégalu? Jégalu booy du ma leen jégalu de.
Mooy or bi.
Booy du ma leen mooy laa la wax.
Mooy or bi.
Non, mooy findi fer bi. Booy sequma ñoom sa ay wax. Yow yaa dugal Laurent bee ci wax ci, mais man Laurent bii laay waxal. Waaw, suma booy asiko yi, ñoom Pascal, booy asiko yi, booy du ma leen fàtte benn yoon. Booy asiko yi démb dañoo ñëw jour combat bi si guddi, dañoo ñëw yëngal koñ bi, combat bi jeex ñu yëngal. Booy asiko yi yëpp amu fayam. Black, Black sama xarit biñ may woo, maa ngi noonu, maa ngi moom ñoo tëddoon néegam laa fanaan sax. Black maa ngi koy sant, magam Babs borom King of Night maa ngi koy sant bu baax, borom pose yi rafet yi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ñoom ñëpp ci wax gars yi xam nga dañ ciy jàpp. Black aw ma fayam, wallahi Black aw ma fayam. Black dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, booy asiko yi ñoom Pascal, booy Pascal kaay, booy Patrice sugal nii, booy ah wala boog Patrice, booy yi xam nga booy ñooy tëgg asiko yi gaayen sigil tuuti, booy ñooy tëgg asiko yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis naa taxawaay bi gaayen, xam nga dañuy wax ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Ñii samay waay lañ, samay lépp lañ.
Dañoo nekk doomu dëkk bi.
Waaw, doomu dëkk bi la, ñun ay doomu dëkk bi, ñun 12 lañ dëkk, ñun unité 12 lañ dëkk te dawuñu si dara. Parcelle lañ dëkk nag, 1 ba 26.
Amuñu lu dul 12 nag.
Amuñu lu dul
Barki Yàlla. Mbaaxee moom suñu grand la, mooy loolu. Waaw, parce que dañoo soxla siko, ñu dem ba gàlle mu jox ñu ko. Waaw, amuñu lu ñuy wax lu di ko gërëm rek, mooy loolu. Waaw, ñaan Yàlla bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam, mooy loolu. Waaw.
Loo neex la, ay noo neex lay.
Non, du question doon nooy neex saa ay champion la.
Nangul jël mbër yi, day tànn yoon.
Non, du question la tànn yoon sax. Waaw, mooy loolu.
Kan nga ko bëgg a jox?
Mbaaxee moo ko Lat Joor combat la.
Lat Joor, Lat Joor bi duggoon bi këppoon seen reer yi.
Waaw.
Booy booy, dafa ma ne yow amateur nga.
Laay.
Combat boobu njar neem la de.
Waaw.
Ah.
Mooy yoon de.
Mais Mbacke, booy bi amateur bi.
Waaw, amateur la booy, ñoom ñooy xam combat parce que booy dañuy dox ci làmb.
Saa si góor moom combat la jox moom.
Wallaahi ak la Joor man fàtte woon naa ko sax, di encouragé zëm tamit.
Kii dafa mel ni.
Waaw, di encouragé zëm reeru. Waaw, man jour boobu ñëw naa mais aw ma lu ma neex quoi, ma sañoon zëm day daan.
Ngeen ànd ñibbi.
Ñu ànd ñibbi si mu gën a neex, mais zëm di ko encouragé, di ko wax làmb noonu la quoi. Waaw, mooy loolu.
Mbacke Faye, ñu ngi remercier bu baax a baax, te la ziaraat bu baax, di jox sa wàcca, di la wax bonne continuation de la lutte, ndax làmba nga sa kanam, kaala gi bàyyi ko si ndigg li, yàgg yàgg dina yégal boppam. Waaw, xale baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel, ndax soo xoolee ñi gën a të si làmb la daan. Palmarès boo ne Tidiane Faye bu Songaan Gueye, Petit Baye Fall, Dada Sandwich, Petit Ba, kon ndaanaan yooyu mu daan, kon gars yi nañ ko bàyyi xel di ko gersu, am na espoir. Di bëggewaat ñëpp nag, ziaraat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Dem waa Cap Manuel nag, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waa Cap Manuel maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Sambour 15 Cap Manuel maa leen di bëggee bu baax a baax.